أكرم ضيفي جاء كان أو زارا يا مايا عن خالي من قبل أو زارا يا ملم ضيفي جاء كان أو زارا يا مايا عن خالي من قبل أو زارا.
Auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy teewlu ci télévision bi ji Mawahibou TV ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñoo leen di nuyu te di leen siyaare te di leen di baal xaq, di leen baal, te ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal ci darajay bis bu màgg bii ak ci darajay ku tedd ku màgg ki tax ñu daje fi. Tey nag ñoo ngi fii ci kër Cheikh Mamadou Fadal, ci këram gu mag gi ci jumaa ji. Fi lañ leen di nuyoo, fi la ñuy àddoo ci baas bi nga xam ne moo ne ci kër gi, ne ci bunt bi, ci ngi gis gi. Ñu baasal ko Cheikh Mamadou Fadal ngir sant la ko ci boromam subhaanahu wa taala, waaye sant la ko ci Serigne Touba. Serigne Touba, Serigne Fallou it doon ko defal boppam ci ak nekkam, doon fanaan ci Darou Salaam, yandu si Touba. Mu jóge fi Cheikh Mamadou Moustapha, doomam ju baax ji nga xam ne moo ko njëkk a wuutu, muy ñu ko xam ci Serigne Mourou Bousso Dieng, wuutu ko ci liggéey bi, waaye mooy ki nga xam ne nag moo ko njëkk a wooteel Cheikh Mamadou Fadal, wooteel que bisam bii ci ginnaaw boo xam ne Serigne Fallou jóge na fi ab diir, Serigne Mourou it toog na ab diir woote wu ko, waaye Serigne Fallou feeñal ko boppam noo ko ba fàtte woo saa bis ba. Ci la Serigne Mourou jóg nag takk ndiggéem loxosaayu nag, te xam ne nag bis bii nag ñor na borom, def ci lu mën ak lu mënut ba tey ji mu agsi fi mu agsi. Nga xam ne bañ ne màggalu Kazu Rajab, ñëpp xel yëpp xam nañ ne ba màggalu 18 fan ci weeru safar muy màggal Tuubaa gi bu jàllee, xam ngeen ne jotaay bi nga xam ne moo gën a ràññu ko ci yoon wi, rawati dëkk biir Tuubaa, muy màggalu Kazu Rajab. Taxawaay boobu nag Cheikh Mamadou Moustapha Fadilou mooy ki nga xam ne moo ko njëkk a wooteel Cheikh Mamadou Fadal. Bi demee ba leen 2000 ab liggéey man mu ñibbi, Cheikh Mamadou Amine toog jotaay bi wuutu Serigne Moustapha Fadilou, fas yéene na la saa mag ju baax ji defoon daa koy yokk, waaye duma ko wàññi. Moom yokkaat liggéey bi, yaatalaat bis bi, yóbbu ko fu kawe ba ñàgg 2010 Cheikh Mamadou Lamine di ki nga xam ne moo njëkk a toog, sët bi njëkk a toog jotaay bi Serigne Touba bi, boole ñaari xilaafa ci jotaay bi Serigne Touba bi, Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Cheikh Mamadou Fadal mooy ki ko njëkk a defee, woote màggal gi boole ñaari xilaafa yëpp. Bañ demee ba 2010 nag ab liggéeyam mat, mu fekk waajuram wu tedd wa Cheikh Abou Baraka nag daal di ñëw toog a jotaay bi, mate ko sëkk, nuru baayam lool ci melakaan wi ak jëmm ji ak jikko ji ak yërmaane ji yaatu ji ak xajoo gi. Ñu ko ñaanal bu baax moom Cheikh Abou Baraka, suñ borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér, doole ko kàttan ak man. Yéenam ci liggéeyal waajuram bi yéene ju rëy la, waaye yàlla na sottal lépp, yàlla na sottal lépp, buñ ko mottali dara dara ginnaawam, waaye sottale yéenay magam ju baax ja. Cheikh Abou Baraka moomu nag tey jii fii ñu toog ci baas bi, ci ndigalam lañ fi ñëwee. Mbooloo mi ngeen gis ñoo yor saytu barab bi, di taxaw liggéey bi, Mooy mbooloom soppe Cheikh Amadou Fadal di fédération boo xam ne lëkkale na 27 daayira. Daayira bu mag bi di siège social bi nekk kër sëñ Moudou Moustapha ca Ndakaaru, 70 avenue Blaise Diagne, foofee ca Défoncé ca biir Dakar Plateau. Foofee la liggéey bi saison ci le 21 janvier 2001 ci kanam ci nekku Cheikh Amadou Lamine Bara. Màggal bis bi nag moom ndigal mi ngi bàyyi ko ci sëñ Bara moom Cheikh Amadou Fadal, waaye nag andi ko ci kër sëñ Fallu gi moom Cheikh Abou Baraka ci ndigal ci moom la bàyyi ko. Kon nag jotaay bi ni ñu ko sëñ bi digalee mooy dundoo ko ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida, ci durus ak ci yëkkati, waaye def ay bernde yi terale ko jaam ñi nga xam ne danañ teew ci bis bi, tàmbalee ko ci ñiy jàng alxuraan ak ñiy jàng xasida ba génn ci bitti, ba fu ñu mën a yem rek ñu yem fa. Liggéey boobu nag fédération bi di ko taxawee di soppe Cheikh Amadou Fadal, waaye nag sëñ bi jox ñu ndigal ci ñu war koo yaatal ànd ko mboole mbokk taalibe ak mbokk jullit yëpp, ndax liggéey la boo xam ne Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Cheikh Amadou Fadal moo ñu waxoon 2003 ne Moustapha kat na ngeen xam ne liggéey bi Sëriñ Fallu doo ko nangu ba noppi ànd ko yéen. Mu yem ma lool, ma gis ne li ëpp ci yéen ay tuttànk lañ. Daan na kon Moustapha na ngeen xam ne lii ndimbalu Yàlla la, loolu leen suñu borom baaxee, kon na ngeen ko yaatal ba ku ne mën cee bokk. Loolu moo waral daayira bi yaatu ba tabbi 11 daayira moo nekk Ndakaaru, juróom-ñaari daayira fii ci Touba, benn daayira ca Mbar ca Saloum, ñaari daayira ca Kajoor diggante Kayre ak Njeyeen Sarax Sirax, ñaari daayira ca Kajoor diggante Cepp ak Dawax ak Kuure Jawaar, waaye nag benn daayira ca Casamance, waaye benn daayira ci Italie, daayira ak daayira yooyu nag benn daayira ca Njaaréem Daaru Rahman ca boru Fental. Daayira yooyu ñoo ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi mu toll ci 27. Liggéey boobu nag ñu ci woo mboole mbokk taalibe bi ak mbokk jullit yëpp, ndax lu baax la rek te yéene nañ ko ñëpp. Sëñ Fall daa waxoon ne man ka damaa doon koo xam ne ngottu ma, lu baax laa bëgg te yéene ko mbokki jaam, saa mbokki jaam yëpp, rawatina saa mbokki jullit yi. Lii lu baax rek la, ndimbalu Yàlla la, ngërëmal Yàlla ngi ci, ngërëmal Serigne Touba ngi ci. Moo tax ñu ci woo mbooleem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Fédération bi nag murid yëpp ngi ci biir, kër goo dugg ab taalibe mi ngi ci biir, waaye mboolem tarixa yi benn tarixa desut, tarixa yi yëpp ngi ci biir. Tijaan, Laayeen, Xaadir, ñëpp ngi ci biir. Waaye weesu na foofu sax, beneen ji sax am na ci mbokk moo xam du ab jullit, ab chrétien la, tàbb na ci liggéey bi ànd ak mbooloo mi màggal si. Boo demee daayira bu nekk Ziguinchor ay chrétiens yi bokk nañ ci. Kon sëñ Fallou mel noonu, ñëpp ko sopp, ñëpp ko bëgg, te ñun nag sëñ ñoo génne kenn, ndax sëñ Fallu ñëpp la boole woon boot. Kon nag liggéey baa ngoog fii la jëm si, moo ci alxuraan ci loo ci waay def na xam ne fii lañ ko defal. Gis ngeen jotaay bi ñi ma féete ndeyjoor mooy ñi jàng alxuraanul karim ci. Sëñ Fallu si la dara man mi ngi nii toog, Sëriñ Fallu si, sëñ Fallu Njaay Tindoodi mi ngi nii toog, ànd ko mboolem kilifa yi ñu ko seq. Ñoom ñoo ñi jiite njàngum alxuraan mi ci ndigalu si Awa Baraka. Bu ngeen ñëwee ci suñu wetu càmmoñ, Sëriñ Fallu Mbay, sëñ Fallu Silla, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog, ak sëriñ nga xam ne sëriñ Malick Guèye, kuréelu xaside yi, ñoom ñëpp ñoo toog, doo toog nii ci sama wetu càmmoñ, ñoom it jiite njàngum xaside mi. Waaye nag kuréel bi boot leen ci ginnaaw pojom bee ngeen di seen foofu, dañ koo def ngir terale ko ñi yëkkati xaside yi. Nga xam ne foofa la ñuy toog te ñëpp jàkkaarloo ak ñoom, ñuy yëkkati xaside Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ci la tagg yonent bi, bàkk ci suñ borom, sant ci suñ borom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaside yi nga xam ne ci lay tuubal suñ borom, ci pojom bee ñu koy yëkkati, foofa la ñuy toog. Kon nag liggéey bi nii lañ koy yendoo, fanaane ko ba fajar, bañ noddu fajar ñu soog a ñaan, du dog benn yoon. Alxuraan lañ koy ubbee ci durus ak xasida ci durus. Kon nag lépp loo waay xam ne yëkkati woon nga ko def ko ci liggéey bi, fii lañ ko defal ci ay bernde ak i teraanga. Waaye ñuy sant bu baax it nag Cheikh Abou Baraka, ndax daa teral mbooloo mi teraanga joo xam ne teraanga ju leen jomb la, te gisuñu it mu defal ko menn mbooloo. Magal Kazu Rajab ni mu xate ba ne si wala màggal, sëriñ bi bii ci ginnaaw gee la génneel boppam ci baas bi, mbooloo mi yëpp jàkkaarloo ak ñoom, mu may ci boppam loo xam ne Dañ ko mujj sax yërëm te sëñ bi yàkkamtiwut soññeewut, moo toogoog ñun lu mat waxtu, muy teraanga ju rëy joo xam ne lottu nañ ci sant ko ñun. Waaye nag kon nag mbooloo mi nag démb dañoo xas ci kanam sëñ bi na ko Mbàkke teraanga ñu teraanga joo xam ne xam nañu mënuñu la koo fay, waaye nag ñun ay gor lañ, di ay taalibe, di ay soppe, dañuy jaayante sëñ Fallu du la ko seereel, fas yéene baas bii nga xam ne lépp yaa koy def, dañu xam ne lu diis la, waaye am nañ yéene jaayante sëñ Fallu, fédération soppe sëñ Fallu wóotu la ci ba waxtu jotitee baas bi ñoom ñoo la ciy féete, la ca war lépp ñoo koy def, ñoo koy luye sonorisation ba ci aju ak mboolem lu ci aju. Loolu bañ ko jaayanteeg moom sëñ boo dane jaayante gi maa ciy jiitu, daana yëkkati na 20,000 Moustapha may jaayante naa ko Sëriñ Fallu seere leen ko, nga xam ne 20,000 moo njëkk ci jaayante googu. Kon nag jaayante googu nag ñoo ngi ci woo mbooleem talib yi ak jullit yëpp. Man Moustapha ma mii ba mu ko def ba mu ko jasaasa laa ne ko Mbàkke may jaayante naag Sëriñ Fallu seereel la ko, jaayante naag yow seereel ko Sëriñ Fallu 20,000 balaa déwénee may danaa ko jaayante ci baas bi. Ñu bëgg nag mboolem tàmbale ko ci soppe yi ñoom ñëpp ñu wuy si ci jaayante googu ba balaa déwénee ñu takk 10 million ci jaayante gi na ko Mbàkke lii nag moom ñun ñoo ko jox ci baas bi. Loolu nag ñu ngi ci woo soppe yëpp. Jigéen ñi bari na ñoo xam ne ñoom it dañoo laxasu ñoom jaayanteeg Sëñ Abo na ko ñuy jaayante nañ 10,000. Kon nag liggéey bi déwén la jëm, jaayante googu moom jaayanteeg déwén la. Ñu ngi ci woo mboolem mbokk télé bi ak mboolem soppe yi ak mboolem mbokk jullit yëpp. Di sant nag bu baax Ndiaga Ndour, ndax daa defal sëriñ bi lu rëy, waaye nag defal fédération bi lu rëy. Sonorisation bi ci biti lépp Ndiaga ko def. Foo toll ci penc mi ak li ko wër di dégg njàng mi, di dégg waxtaan, di dégg waxtaan wi. Loolee mu def ko ci def ko addi Sëñ Fallu. Dana def naa ko addi Sëñ Fallu, ñaar dërëm dañ ma ko ci jox, muy ko sopp Sëñ Fallu. Loolu seer nañ ko sëñ bi dem, waaye bu yemoon ci loolu mu baax. Waaye podium bi nga xam ne ci la ñuy yëkkati xasida yi, Ndiaga Ndour moo ko terale Sëñ Fallu joxe ko, te teraanga jooju mu jaarale ko ci fédération bi, da ko jaarale ñun, waaye sëñ Abo la ko defal. Loolu wax naa ko sëriñ bi. Kon nag loolu bu ko defee sotle na sëriñ bi ci bis bi, te sëñ Abo moom daa wax na bis bi rek la am, loo ko ci waay defal xeebu ko. Kon nag Ndiaga ñu ngi ko ñaan ci barkeb sëñ Fallu, bu demee ne suñ borom yokk ko yokk koo xam ne mës ta yokk yokk gu ne toll. Mboolem ku mu seqal métier mi yàlla na la ci tiim ci barkeb sëñ Fallu. Di sant bu baax it nag waa Mawahibou TV Baye Jaw, ay ñetti at a ngi nii ñu ànd liggéey bi ba ñeent, fi lay yenn fanaan fi li xew lépp mu di ko jàllale. Kon ñu ñaan ci barkeb Sëñ Fallu moom télévision bii mu bokk ci télévision yi gën a ràññiku, ndax mooy ki gën a ràññiku ci bis bi ci taxaw muy Mawahibou TV. Di sant waa Lamp Fall, ñoom it ñëw nañ, teel nañoo ñëw lool estele fas yéene def lépp direct, ña nga def plateau. Di sant baax waa Touba TV, ñu ñiital ba Cheikh Ba Ala Samb, ñoom ñëpp teew nañ. Sëñ Jili ba ma nga nee teew ànd ak Mbacke Mbodj ak mboolem technicien ak cameraman, ñoom it dañuy ànd ak ñoom bëccëg gi ak guddi gi ba ñoom it ba fajar. Waaye di leen ñëbbante ak cant ca Alaaji Mbakki yu bi maa ngi jub si, daa jël télé bi jox ko addi Sëñ Fallu, ñu amal ci ay plateau spécial di waxtaan lépp Sëriñ Fallu ba màggal gi agsi, mu yebale ab équipe, ñoom it ñu ñëw teew ci bis bi ànd koog ñun. Kon kaddu yooyu rek lañ doon ubbi, di sant mboolem mbokk yi ñu ànd liggéey waa fédération bi yëpp, mboolem jëwriñ yi yëpp ak fu jëwriñ mën a nekk nag, waaye rawatina waa organisation ñu njiital Sëñ Modou Diop, waaye waa culture ci njiital Sëñ Modou Dieng ak Sëñ Mamoun Mbaye. Kon ba yow daal ñu ngi wàcce foofu kaddu yi di la wax rek ne yow moom dañ lay bàyyi Sëñ Fallu rek, nga xam li nga def Sëñ Fallu nga koy defal, waaye Sëñ Fallu gis na ko, yàlla na la yëkkatil boppam ba sa télévision bii mu dem ba doon ay télévision ci bàkkab Sëñ Fallu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.